Ñenn ñi di wax lele, ñenn ñi wax joxe ñam. Bu dee ci zone bi ñu nekk fii ci màggal gi, ñuy wax bernde. Haj Babacar, benn waaye dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: ban lislaam moo gën ci lislaam yi? Ayul islaami xayr? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: tutimu taam wa taqra'u salaam ala man arafta wa man lam taarif. Ne ko yonent bi saa sallam ni ko joxe ñam moo gën ci lislaam yi. Ginnaaw joxe ñam, mu ne ko nuyoo koo xam ak nuyu koo xamul, parce que loolu day indi jàmm, Haj Babacar. Kon nag bu nu Yàlla dee wax ci Alquran di ñu wax ni am na ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam dañ fay sonn, lan moo leen tax di sonn? Daaw ñu joxe ñam, mais daaw ñu encouragé kuy joxe ñam. Ñu ñëw ci dëkk bu nga xamante ni bii dañ fiy joxe ñam, Haj Babacar. Kon nag nañu xam ne joxe ñam mooy berndeel, lu am solo la. Kon nag nañuy berndeel, ndax Yàlla santaane na ko ci làmmiñu yonent bi, Haj Babacar.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, mbokk yi.